Asalaamaaleykum Seydina, maa ngi lay ziar, maa ngi ziar waa TV online ñi koy seetaan ñëpp. Maa ngi bokk mouvement Guédiawaye laa bokk, président bi nag Ahmed Aïdara. Ma nekk si.
Tey Sénégal yëkkati na benn état d'urgence, li ko waral mooy coronavirus bi. Déjà yéen na ngeen ko dundee yéen?
Ah, ñu ngi koy dund si ay jafe-jafe yu metti, ñu ngi koy dund comme population bi ni ñu koy dundee. Fu mu toll nii permettre nañu dematuñu fenn, yàq na suñu ay liggéey yu bëri, waaye Yàlla na ko Yàlla saafara si jàmm salaam.
Yow déjà ànd nga ci ndigal yi, nit ñi nañ toog seen kër, li ni mel ngir bañ ñu tas feebar bi.
Waaw, ànd naa si ndigal bi ndax ñun ñëpp lay dal, bu kenn dalee si population bi ñun ñëpp lay wàll, moo tax ànd naa si ndigal bi. Te ñun ñu gis nga dañu amoon ay activités yu bëri, dañ ko bàyyi, dañ ko mujjee bàyyi ndax toog suñu kër ba feebar bi saafaraw, ñun ñu nekkaat suñuy liggéey bopp.
Léegi yéen seen mouvement bi di mouvement muy Guédiawaye laa bokk, yan activité ngeen def pour mën a sensibiliser nit ñi? Da ngeen toog rek wala da ngeen def ay activité pour wax ak doomu aadama yi?
Non, en personne président bi si boppam mi ngi wàcc si population Guédiawaye di waxtaan ak ñoom, jënd ay produits di leen ko jox pour di waxtaan ak ñoom pour ñu toog seen kër, pour ñuy nem mu mën leen nemmeeku, ndax moom loolu mooy rôle am si Guédiawaye.
Mais yéen a ngi waxtaan waa Guédiawaye aussi pour leen ñu mën a xam li ñu war def, di raxasoo di ak yu ni mel.
Waaw, ñu ngi waxtaan ak ñoom lu bëri, am nañu ay page yu bëri, soo xoolee page yëpp ñu ngi siy wax loolu yëpp. Moom mi ngi wàcc si terrain bi, mi ngi waxtaan ay taalibe sax ba jëndal leen ay produits yu bëri, loolu yëpp ñu ngi si.
Tey xam naa ne donc comme micro trottoir la lañ lay laaj, dañu lay laaj sa morom. Tey yow tey ban conseil ngay jeexalee fu nekk nii daal?
Conseil bi daal, ñun ñëpp ñu population, ñun ñëpp ñu góorgóorlu, ñu feebar bi ñun ñëpp lay laal. Moo tax président bi ne ku nekk na toog këram, ndax feebar day dox te nit moo ko yor di doxat moom, te kenn xamul kan lay wàll. Moo tax loolu daal mooy conseil ñu jox population bi yëpp, surtout rawat na nag waa Guédiawaye bi ñu dëkk nii, nga xam ne Guédiawaye fii lañ juddoo, fii lañ màggee, ñu gën a bàyyi xel ci feebar bi. Loolu la ñuy ñaan ñëpp. Waaw, mouvement Guédiawaye laa bokk, moom mi ngi wàcc ci terrain bi di waxtaan ak nit yi. Président bi ci boppam en personne mi ngi wàcc ci terrain bi di waxtaan ak nit yi. Ku mu mën a dimbal mi ngi la koy dimbal te Yàlla moo tax. Waaw.
Kon Ousmane, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. TV on live, yal na seen liggéey rafet na, ñëpp a ngi leen seetaan ci internet bi, yal na Yàlla def barke.